Ñeneen ministres yi, nan nga ko, ban lecture nga ci am?
Waaw, bon, man je duma analyste franchement pour jàngat.
Yaa ngi ci biir.
Non, moi je suis un homme politique, duma un analyste politique, je ne suis pas un analyste, mais li ma ci mën wax.
Lan nga ci xalaat boobu?
Voilà, li ma ci mën wax mooy jàpp naa ne am na ñoo xamante ni dugal leen ci gouvernement mooy saaga askan wi, mooy toroxal askan wi. Am na ñoo xamante ni seen place du ci ab gouvernement, seen place mooy ndungu sin. Ku mel ni Mansour Faye tey jii, bu dul woon ak li mu nekk goro président de la République, jàpp naa ni place am mooy fële Rëbës wala camp pénal. Jox la 69 milliards ni la nañ ko dimbalee néew gi doole yi, nañ ko dimbalee famille yi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Ñi jël alal jooje pasar pasaree ko, jël marché ya jox ko ña leen neex, jël transport ba jox ko ña leen neex. Alal jooju boobu ba tey kenn xamul fan la dugg. Ñi laaj leen rapport boobu ba léegi général Ndiaye mënuñu joxe rapport boobu. Kooku ku ko dugal ci ab gouvernement, saaga nga néew gi doole yi nga xamante ni ñoo doon xeex xaar seen xaalis. Ku mel ni waa ji Sall, maître la xawma lu mu doon.
Malick Sall.
Kooku ak jëfin yi mu jëf ci justice, toroxal gi mu toroxal magistrature ak magistrat yi, ak accusation yu gravissime yi nga xamante ne am na li ñu wax ci affectation Ngor Diop bañ koy jëlee Saint-Louis, ndax dañ ko woo procureur de la République, waxuma ko de, ñoom ñoo ko wax, procureur de la ak le procureur général ni ko ministre bi nee na tel prisonnier dafa bëgg nga bàyyi ko mu balaa korité gi pour mu mën a korité ji. Booba ba léegi ñuy wax wax jooju, indi wuñu ci ay tontu, ñu ne dañuy dem topp teliko. Vraiment jàpp naa ni ñooñu wéguñu askan wi, ñooñu amuñu place ci ab gouvernement d'un pays digne.
D'accord. Léegi docteur, ñu ñëwaat ci wàllu opposition bi, donte Idrissa Seck mi jël deuxième ci élection yu weesu, moom la ñenn ñi yaakaaroon ci sénégalais yu bokkul ak gis-gis ak njiitu réew mi. Léegi ñi fi des ci wàllu opposition bi, Fatou mi ngi koy wax sànq, à part PDS, ñi fi nekk ay ndaw lañu di doog a jug ci wàllu politique, muy docteur Babacar Diop bu Force démocratique du Sénégal, ci mel ni Bougane Gueye Dany, Sonko. Classe politique boobu, ban taxawaay la ñu war a mën a am nag jamono ji, ak ban stratégie ci wàllu doxalin ba nag askan wi mën a mënati jëlati confiance bi teg ko ci woy politique yi jamono ji?
Waaye c'est une très très bonne question, parce que loo ci mënti dégg, il faut avoir l'honnêteté de le dire, mbir mi du yomb pour opposition bi, c'est ça la vérité. Mais yokku taxawaay, yokku jom, yokku fulla, yokku dogu, yokku pas-pas te ñi nga xam ni dañu bëgg réew mi am xar kanam bu bees, dañu bëgg réew mi génn ci jafe-jafe, dañu bëgg doxalin bu bees vraiment ci politique, ñu yokk taxawaay, mais aussi ñu joxante loxo, ndax mënul ñàkk, ndax ñoom la vieille classe politique bu ñu mënee ànd vraiment ndax position, ndax poste, ndax privilège, ndax gën a mën a toog ci réew mi. Et je pense que ni muy ndaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo jóg ci politique, am ay yéene ci politique, seen taxawaay du teesante, du yi fi amoon, yaa wax lii, maa wax lii, ma tontu la, dinaa dem banlieue tontu la, dinaa dem fële tontu la. Je pense que ni loolu du seen cër. Li seen cër mooy ñu joxante loxo, ñu taxaw vraiment, taxaw ci wetu askan wi, xam ni politique.
Mais est-ce que loolu dina yomb? Parce que la vieille bi ngay wax, la vieille classe politique bi ngay wax, te Idrissa Seck bokkoon ci, yéen a àndoon dem 2019, àndandoo, am na ci ñoo xamante ne fal na leen ministre, pour autant concerté wu leen, puisque le matin lañ leen dégg ñu ne ñoom dañ bokk ci gouvernement bi, après midi bi ñu bokk ci gouvernement bi. Yow xaw ma, xamuñu ban heure la la consulter, ban waxtu la waxtaan ak yow, mais am na ñu bokk ci coalition Idy 2019 ñoo xamante ne kenn waxul ak ñoom. Bu fekkee ne loolu jot na am foofu mu feeñ, est-ce que tey ku jëkk politique dinañ mën bu ëllëgee ñu lëngoo? Est-ce que dinañu wóolonte ci seen biir?
Waaw, bon, je pense que war nañ mën a wóolonte. Xam nga, politique dafa jafe, dafa complexe, mais li ñu man mooy toujours jàng ci erreur u daaw. Et vraiment loolu ku ci nekk xam nga li nga def, xam nga li nga deful, xam nga li nga defoon daaw, bu doon ren peut-être doo ko defaat. Mais li wóor mooy benn parti rek mënatul gagner élection au Sénégal. Loolu moom mooy li wóor, muy élection locale, muy élection législative, muy élection présidentielle. Li wóor ci Sénégal, politique weesu na xaar ba élection yi jot nga génn woote.
Soobu ci ab campagne politique west, ndax entre temps, d'une élection à une autre, askan wi dafa am ay jafe-jafe, dafa am ay jafe-jafe yu nekk ci réew mi. Ci askan wi daf la sox dañu dafa soxla jamono boobu politiciens yi mooy li mouvement sociaux yi di def, di taxawu askan wi ci wàllu suuf, di taxawu étudiants yi, di taxawu ñi nga xam dañu nekk ci ay jafe-jafe, di taxawu démocratie. Ca parti politique yi doon ko def, parti politique dañu war a delloo seen place foofa, nekk ci opposition vrai bi, opposition debout, opposition terrain boobu nekk ci mobilisation, ci marche, ci taxawu askan wi, ci taxawu néew gi doole yi. Loolu parti
Mais opposition boobu la ñu gisatul, Babacar. Opposition bu doon def réunion bureau politique, opposition boo xamante ne dinañu génnee communiqué pour ŋaññi lii wala ŋaññi lee wala ñuy dajaloo ci benn semaine, loolu moom moo amatul fii ci Sénégal. Parti yu ndaw yi ngay wax ni bu ñu génnee daanaka wax ci conférence de presse la, presse bi relayé ko, après mu jeex.
Waaw, moo tax ma ne la
Est-ce que changer stratégie jotul peut-être ci opposition bi nga tuddee la peut-être classe politique bu bees bi ci opposition bi?
Changer am na fi mu toll nii, parce que renouvellement am na réellement, am na ay doxalin yu bees tey jii ci opposition bi. Tey jii mënoo ko wax rek wax les partis politiques. Li ci ëpp solo fi mu toll nii, les mouvements sociaux, les mouvements citoyens, ñoom ñoo koy liggéey ci résistance, ci xeex. Kon parti politique yi dañu war a mën a liggéey ak mouvements sociaux yooyu ak mouvement citoyen yooyu ba réussir li nga xamante ni temps assise nationale, société civile ak société politique bi réussiroon nañ ko, ñu mën koo taxawal large front, benn plateforme bu mag boo xamante ni dina mën a boole ñi nekk ci société politique bi ak ñi nekk ci société civile bi pour ñu aar suñu démocratie, pour que ñu liggéey sur une vraie alternative.
D'accord. Léegi docteur, est-ce que bu démb daan tey, choix bi ngeen def di ngeen ko dellu defaat? Loolu tamit sénégalais yi ñu ngi koy laaj ba xam avec la tournure des événements aujourd'hui, jarul boo leen di coaliser ti ngeen di xam kan ngeen di àndal dëggantaan.
Man awma dara lu muy regretter ci politique. Ba ma waree dugg PS, dama ci dugg avec cohérence. Ba ñu fa duggee, xeex fa ak cohérence, taxawu fa taxaw yañ fa waroon a taxaw, bokkuy xeex ya am biir PS yépp, ba PS amaat possibilité, ba amoon possibilité jëlaat gouvernement, ba PS ñu bëri ay maire yu bëri ñu am ko. Bañ demee ba gisatuñ suñu bopp ci PS na mu doon doxe, dañu am fit, am courage, jël suñu responsabilité, génn PS. Bi ñu waree ànd ak président Idrissa Seck, parce que moom moo ñëw seet si ñu, vraiment c'est le seul candidat qui est venu nous voir, discuter ak ñun, échanger ñu ak ñun, et je pensais qu'il était de bonne foi, beaucoup de générosité, jàng ci ay erreur am, jàng ci expérience politique am, ci taxawaayu réew mi, ba ñëw Obélisque def un discours boo xamante ni il avait montré le cap. Tout le monde avait pensé que le gars, il avait compris. Et je pense, est-ce que entre-temps man dama changer position? Est-ce que la ma doon xeex ba ma nekkee lycée Malick Sy, est-ce que la ma doon xeex ba ma nekkee université Cheikh Anta Diop, est-ce que la ma doon xeex ba ma nekkee PS, est-ce que la ma doon xeex ba ma nekkee Idrissa Seck ak tey jii bi nga xamante ni bañ naa ànd ak Idrissa Seck ci gouvernement, est-ce que dama changer position?
Mais cette politique des valeurs bi ngay incarné, docteur Babacar Diop, ne man sama gëm-gëm lii la, xeexal askan wi, est-ce que cette politique là dina yomb ci yéen ñi nga xam te yéen a ngi koy incarné souvent, ci bu ñu xamee ne tey ñi nga xam te ay mastodonte loon ci wàllu politique, ñu ngi leen di gis ñuy dem di wuy ji, bu ñu reeree jee pale tey guddi, suba ñu génn wax lii wala ñii di dil? Est-ce que li ngay woote nii dina mën a yomb ci langue politique bi tey?
Mohamed, dara du mënul yomb. Mais je vais vous dire une chose: man su ma mënul def politique ak ay valeurs, su ma mënul def politique ak dignité, su ma mënul def politique ak mën a regarder la jeunesse de mon pays les yeux dans les yeux, su ma mënul def politique garder sama dignité, dama koy bàyyi, ndax xiifuma, yaakaaruma politique ngir dund. Damay def politique ndax dama jàpp ni sama réew dafa war a changer. Damay def politique ndax dama jàpp ni sama jeunesse dafa sonn. Damay def politique ndax dama jàpp ni suñu réew dafa am néew doole bu fi yaatoo yaat. Dañuy def politique ndax dama jàpp ni dañu war a tabax Sénégal bu bees, tabax ko ci njub, tabax ko ci maandute, tabax ko ci ku nekk la nga war a am nga daal di koy am, ñu tabax ko ci koom ba sénégalais bu ne nga mën a jot sa politique. Loolu ci lañ ma nampatal, loolu laa namp, loolu laa jàng ci président Mamadou Dia, nga xamante ni ci jàng naa lu bëri ci moom. Loolu man mooy politique. Keneen ku jàpp ni politique ay poste la ak njuuj njaaj, ndax am na waaju fi nekkoon ñu jox ko am réew.
Def ko président de la République, jox ko suñu alal, jox ko suñu sécurité, jox ko suñu gendarmerie, mu jàkkaarloog Sénégalais yi ni nekkatuma ci ay njuuj njaaj, te tey la gën a nekk ci ay njuuj njaaj.
Alors, dialogue politique bi nga xamante ne ñoom ci la ñu bokkoon, ndax jàpp nga ne am na njariñ?
Mais dialogue bi amul njëriñ, waxoon naa ko dès le début. Dialogue politique bi, ñu dem jëli Famara Ibrahima Sagna, utiliser ko. Góor gu toll ni Famara Ibrahima Sagna ak li mu def ci réew mi, góor gu toll ni Amadou Matar Mbow ak li mu toll ci histoire Afrique ak li mu def ci réew mi, nga jëli ko jox ko CNRI, jël 700 millions liggéey loo ko, wërloo ko réew mi, mu liggéey ba pare, nga jël sa tiroir, jël dossier sànni ko. Nga dem jëli Famara Ibrahima Sagna, taxawal huit commissions, utiliser mag ñi nekkoon ci réew mi, ñu dese woon tuuti ci crédibilité, nga utiliser leen. Boo leen wegoon sax, wegoon waa dialogue politique, nga xaar ba conclusion yooyu génn, bañ matérialiser ko yi ñu war a def Assemblée nationale, nga def loolu. Mais ñoom la leen ci intéressé woon la ñu déroulé, d'accord ko ba war koo déroulé, bañ ko waree génne, ñu génne ko. Jàpp naa ni dialogue boobu amul solo. Ca man dama ci yokk fit ni la taxoon demuñu ci dialogue boobu, amoon nañ ay raison bañoon ci dem, ndaxte askan wi taxu ko woon a jóg. Gis nga politique, Fatou Abdou, lépp lu ñuy doxal ci politique ca askan wi gisu ci seen bopp, ca ña fay nekk di daje, nekkuñu fa di daje ndax lu génne askan wi ci ay jafe-jafe, lu génne askan wi ci ndóol, loola ña ko nekk di ko doxal seen bopp, seeni ñoñ, seeni waaso ak seeni parti ak ñoom kese moo leen tax a jóg. Je pense que ni loolu la dialogue bi war.
Léegi beneen actualité bi, docteur Babacar Diop, parce que waxtu wi jeex na, mooy mbëkk mi. Fatou tàmbali na ko sànq. Gis nañu ne doomu Sénégal yi jëlaat nañu bu baax a baax mbëkk mi, dem bëgg a dem Europe, gis nañu ci faatu. Est-ce que gouvernement bi ñu teg yees am nañu yaakaar ci ne jafe-jafe yi askan wi di dund jamono ji, rawatina bi ci gën a fës mooy doomu Sénégal yi dee ci waax yi, muy mbëkk beek Barça wala Barsax bi, ñoom ñu ànd ci saafara ci balaa yàgg?
Ñoom mënuñu ko, amuñu yéenañ, jaaruñu ci yoon, ndax li fi di alal ci réew doyul, ñëpp d'accord nañ ci, muy jafe-jafe yu tar ci réew. Jëluñu ko dugal ko ci askan wi, jëluñu ko dugal ko ci ndaw ñi. Bu président Macky Sall tey ji jëloon dogal tas Conseil économique et social, 7,5 milliards amalul benn njëriñ askan wi à part caser une clientèle politique. Su président Macky Sall jëloon dogal au Conseil des collectivités territoriales, sama bàjjen jiite Aminata Mbengue Ndiaye, 8 milliards amalul benn njëriñ askan wi. Wax ma lu au Conseil des collectivités territoriales tey jii jëriñ askan wi, lu mu changé ci njàng, ci dundunu askan wi, amul benn njëriñ. Su président Macky Sall dindi woon yooyu yëpp, dindi ay conseils spéciaux yooyu yëpp, bu leen dindi woon tey jii nii, dañoo bëgg a dimbali xale yi ci mbënd mi ci ak mbëkk mi, kon bu boobaa dinañ mën a gëm gouvernement bi, gën ko mën a jàppale. Mais li ma gis mooy pàccoo gën a defaru bu baax ba gën a jekk. Kon bu fekkee xale yi réew mi, gouvernement bi ci boppam la ñuy xaar ci mbirum mbëkk mi, je pense que ni solution amul. Mais ci mbirum mbëkk mi dinaa fi taxaw tuuti. Dafa am une responsabilité boo xamante ni il faut avoir le courage de le dire. Ñun la ay njiit yu bon, ay njiit yu xamul seen taxawaay, weguñu seen askan, matuñu lañ leen doye. Waaye am na ci loo xam ne Europe la. Gis nga Europe, il faut ñu xam ne mënuñu sàcc suñu koom, tekki suñu seen loxo, indi seeni multinational, jël suñu pétrole, jël suñu gaz, tëj ñu ci ndóol, dem di dimbali ay régime corrompu yu mel ni Ouattara, ay régime corrompu yu mel ni Condé, ay régime corrompu yu mel ni Macky Sall, ñu leen di ay régime dictatoriaux yu mel noonu. Europe di leen jàppale ba pare bëgg a tëj ndaw Afrique ci biir ndóol ak ñàkk, ba pare am jàmm. Nañu jël ay mur def ko ay béton. Mais tant que Afrique mi ngi ci sous-développement, ci sous-développement boo xamante ni Europe day participer ngir gën a appauvrir Afrique, di sàcc suñu alal, di sàcc suñuy koom, jàpp ni dinañu tëj ci ndóol, ñoom ñu am jàmm, da leen di nax.
Lan mooy responsabilité politique yi également ci conscientiser li nga xam ne mooy jeunesse bi? Parce que lu ci ëpp dañuy ŋàññi nguur gi, mais jeunesse bi nga xamante ne dañuy dem, am nañ ci part de responsabilité, et les familles aussi.
Gis nga, conscientiser bi ci ëpp, xam nga mooy lan? Mooy ñu indi yaakaar. Doo fekk ku dee fa mu nekk socialement ca koñam, 20 ans mu à la retraité, amul aucune perspective sociale.
Aucune perspective économique, amuloo dara loo teg ci kanamam comme discours pour jéem ko won yoon, pour encadrer ko, ngir jàppale ko. Mu gis alalu réew mi ñu koy pasar pasaree, mu gis moom sax muy dee ci biir ndox mi ñu koy nëbb, waxuñu ko. Kooku nga koy wax du dugg fii. Conscientiser mooy ñuy politique ñi ñu jox réew mi, alalu réew mi, ñu yor ko yorin wu sell, nekk ci yitte askan wi, jiima wax ak ndaw ñi, jiima jàppale ndaw ñi, ndaw ñooñu am ay perspectives yoo xamante ni dinañ mën a gis seen bopp ci réew mi.
Très bien, loolu am na solo. Léegi ñu bàyyi la ci li ñu dese ci waxtu, nga wax ñu sa waxtaan ak waa FDS fan la toll ci seen ëllëgu politique, parce que itam, quoi qu'on puisse dire, ñu ngi dem ci ay échéances te am nga war nga am noo leen taxawee bu baax a baax. Xam naa ne njumte gu rëy gi ngeen def moom dootoo leen ko defati xanaa.
Ñi ngi waaj.